Asalaamaaleykum mbokku internet Mak TV Sénégal, ñaar maa ngi gars yi ba léegi ñu ngi si waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Demba.
Maa ngi lay fay, mon frère.
Démb ñu gis ngeen am attaque bu métti seen diggante yéen ak ñi nga xamante mooy Ñoo Lànk. Démb seen réaction si loolu?
Non, du attaque. Ñun ay Sénégalais lan ñu dëkk si biir réew mi, nekk ay Sénégalais comme ñoom ñu nekk Sénégal, lu am sañ-sañu dem si barrière de la République, muy institution, di ko attaqué, di attaqué ki nga xam mooy le président de la République si biir locaux yi nga xam ne moom mooy la présidence. Ñun noonu lañ amee sañ-sañu dem na leen arrêté leen seen conférence de presse injure yi ngeen di def si kaw président de la République. Amuñu accès seen biir permanence. Mbedd bi kenn moomu ko fa leen taxaw na leen génn leen ñu wax ak yéen, ngeen bàyyi saaga yi ngeen di saaga le président de la, parce que institution la. En tant que la plateforme Ñoo Nangu, je suis le coordonnateur de la plateforme Ñoo Nangu. Je suis un Sénégalais qui a le droit de créer un mouvement, association. C'est le droit qui m'a donné ça. Il faut que les gens s'arrêtent. Dama taxer de nervi. Un nervi qui attaque des personnes, il doit être armé. On n'a pas besoin d'être des nervis. Nous sommes des Sénégalais, juddoo suñu biir réew, juddoo suñu biir réew, màgge fi, di dépendre suñu institution mooy le président de la République. Comme ñoom ñu amee sañ-sañu dem di attaquer du président de la République, di ko attaquer, di ko saaga, nekk ay Sénégalais yu indiscipliné, nekk ay ivrogne, ay malfaiteurs, ay bandits. Man noonu laa nekk un intellectuel, ànd ak ay jeunes intellectuels, ñu dem di défendre suñu institution.
Mais ñu gis ne démb Guy Marius mu ngi lay woo pour ngeen di waxtaan, mais après nangu woo leen déglunte.
Je ne peux pas parler avec Guy Marius parce que c'est un malfaiteur. Il n'est pas un responsable. Un responsable ne doit pas agir en tant que citoyen di attaquer sa institution. Guy Marius n'est pas une référence. Guy Marius entraîne vraiment de tournure, faire des manipulations envers la jeunesse sénégalaise, di leen gëm loolu ay saag leen seen jiitu réew. Il faut que Sénégalais yeewu. Ñun lu ñu ñor mooy Sénégal, ñoo ko moom. Du ñu nangoote kenn di yàq Sénégal. La plateforme Ñoo Nangu, la plateforme Ñoo Nangu jóg nañ pour défendre institution wu Sénégal. Ay intellectuels ñoo si ne, ay hommes d'affaires, ay femmes d'affaires. La coordonnatrice Awa Thiam, ñëpp gis nañ ko, elle est très engagée pour le Sénégal. Mon Ndiaye, elle est très engagée pour le Sénégal, comme que Baba Thiongane, comme que les membres du plateforme, ñoom ñoo Abdou Khadre, ñoom ñeneen ñeneen ñeneen, ay intellectuels lañu. Dama ne nous ne sommes pas des nervis. On est venu pour défendre notre institution devant les locaux de Ñoo Lank. Ñoom danoo lank, ñu danoo nangu. Faut que ñoom ñu arrêté te le combat commence, dent pour dent, œil pour œil. Problème pour affronter sur le terrain te li nuyoo rek la pareegul ak ñoom.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, kilifa gi.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Mor Ndiaye. Nekk acteur de développement, nekk coordinateur ci benn plateforme boo xamante ne ñu ngi koy wax CLARI. CLARI muy définir Comité de réflexion d'action pour le développement de Yeumbeul. Moom foofu laa bokk en tant que coordinateur, nekk fa responsable. Ma ñëw tey di wax en tant que membre fondateur bi nga xamante ne mooy plateforme Ñoo Nangu, parce que dama gis li nga xamante ni waa plateforme Ñoo Nangu moom la ñuy taxaw ci li nga xamante ni moment bii nii dafa manqué dëgg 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 Sénégal ak jeunesse bi nga xamante ni moom la ñuy moom moo nekk suñuy frère, suñuy jarbaat, suñuy jigéen ak suñuy càmmeñ ak suñuy en grosso modo daal famille bi, famille Sénégal bi nga xamante ni dafa am ay sources yoo xamante ni ñun moom la ñu xamee woon ñun Sénégal, te loolu dafa commencé disparaître actuellement si Sénégal. Loolu moo tax xëy na ñun ñu ñëw taxaw ak plateforme Ñoo Nangu pour gën a ñaax askan bi ak population bi, yee leen ci li nga xamante ni ay manipulation yuy am, waaw.
Mais ñu gis démb am na benn attaque bu am seen diggante ñoom ak ñi nga xamante ne mooy Ñoo Lànk. Seen gis-gis démb ci loolu, lan moo waral démb attaque boobu?
Xam nga, ñoom dañu toog toog dajale seeni kuréel, France dégage, Ñoo Lànk, xam nga, wax yoo xamante ni facette bu nekk ñu génne ko, mais kenn ku ci nekk rek am na benn foo xamante ni pur produit boobu nga mooy ci parti politique nga génne ñëw pour taxaw def loolu. Ñun nag dañ taxaw nekk en tant que Ñoo Nangu. Ñoo Nangu, lan moo ko tax a jóg? Mooy ñun dañoo ñëw pour leeral askan bi li nga xamante ni mooy institution, muy président de la République. Institution la ni dëkk bi amee institution yoo xamante ni kenn waru ko laal. Te léegi dañoo dem ba nga xamante ni xeetu personne yooyu noonu dañoo jégg a commencé engagé wu jël seen comportement, di jël di jéem a acharné wu ci population bi, di leen wax yoo xamante ni teguwul fenn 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 fenn, boo xamante ni ci ay nax ak yóbbu population bi ci pour jéem a Déstabilité pays bi, yàqu ko. Nit ñi, jeunesse bi, boo seetee à chaque fois kenn ku ci nekk bu xëyee mi ngi xool lan moo xew ci actualité, lan moo xew, ndax dañoo war a def nii wala ndax dañoo war a def lii. Fàtte ni ñun dañoo am ay valeur. Mooy Sénégal lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, Sénégal lañ am. Ñun juddoowuñu France. Bu fekkee da nga juddoo France wala nga dem dund France ba am benn comportement boo xamante ni jàpp nga mooy réalité, li am réalité France amul Sénégal. Ñun dañu am ay réalité, am culte, am ay kilifa yu baax yoo xamante ni fii lañ dëkk. Soo ko xoolee, Serigne Touba, Maam Alaaji Malick, Limaamu Laay, bu ko boo doon lim da ngay juum. Ñun dañu bëgg suñu population jeune bi dellu si valeur yooyu nga xamante ne ñun noonu la ñuy yaree. Bu njëkk sañoo nekk taxaw ak sa grand frère di yëkkati sa kàddu sax ba muy jóg asama ak léegi. Léegi nag xeet yooyu fi commencé xew, yaa ngi dégg ay ñoo lànk, ay France dégage, yooyu noonu nañu ko jéem a arrêté. Ñun léegi dañu nangootul kenn koo xamante ne da ngay def offense à chef de l'État wala ngay def loo xamante ni di dugal ci bopp population bi loo xamante ni wala jeunesse bi di leen manipuler ci loo xamante ni c'est pas la réalité yoo xamante ni dafa adéquat ak pays bi.
Léegi ñëw tuuti ci cas nga xamante ne mooy kaaw ñoo lànk ñoo bañ, mais dañoo ñëw si li nga xam ne seen activité bi ñu doon démb bi taxoon ñu defal seen conférence presse bi si Abdou Karim Gueye mi nga xam ne mu ngi tëj ci kaso bi. Mais Abdou Karim Gueye, boo xoolee si communication bi mu defoon, li waral ñu tëj ko, dafa expliqué mu ne dañoo waroon ubbi jumaa yi, ñu ne ci loolu lañ ko jàpp tëj ko, dañ koo tooñ.
Abdou Karim, bu ñu ubbi jumaa Sénégal, moom dafa tuuti ci wax ci. État am na ay yeneen yoon yu muy aw pour wax ci ubbi jumaa, muy kilifa diine yi la ciy diisool. C'est comme kilifa diine yi ñoom ñoo taxawul wax ci moom, moom daf ci tuuti pour wax, te moom waxul pour wax ni ñu tijji jumaa yi, dafa wax pour population bi génn affronter état. Te ñun ñooy état, ñun population bi ñooy état. Kon fi muy woo nit ñi baaxul, te yoon xëy na moom moo xam ci ban contexte la teg ba war koo mën a teg loxo. Loolu du mu ci avancé. Kooku nag bu ñu demee ba benn moment, xëy na bis bu la Yàlla mooy occasion nga àgg ci ñi nga xamante ne ay autorité compétence lañ, soo leen si laajee ñu mun la tontu.
Ñu dem ka li nga xamante mooy Assane Diouf, boo xam ne teg nañ ko loxo, seen gis-gis ci loolu en tant que ñi nga xamante mooy yéen ñoo nangu.
Pareillement, comme li ma la waxoon rek, fii dafa nekk état. Fii dañu nekk dëkk boo xam ne état de droit la. Nekkuñu si dëkk boo xamante ni da ngay dund lu la neex ci benn dëkk, ñëw fii bëgg koo imposer. Fii dañu am ay réalité. Waaw, comme li ma la ko waxoon nag, mag ñu baax ñi, te dafa jot sax pour ñu toog. Damay lancer un appel solennel. Kilifa diine yi, kilifa aada yi ak curé beeg ñëpp, dafa jot kenn ku ci nekk wax ak sa jeunesse, ñu dellu si démb li nga xamante ni moo fi amoon, parce que lii fii bëgg a am ñun xamatuñ ko. Te ñun nag jàkkaarloo nañ ak taxaw nañ tem pour ju laajee ay sensibilisation sax, ay té débat, laaj ay conférence, yaa ngi dégg, laaj ay forum, dinañ ko def pour sensibiliser population bi ak jeunesse bi, wan leen ni fii ñu bëgg a jëm, suñu yàqee suñu dëkk, ñun kese ñoo koy perte. Parce que comme lu mel ni Touba, nga xam ne sama dëkk ba, maa ngi koy ñaawlu. Xam nga kilifa diine, li nga war a def mooy da nga ko war a sakkanal, ah, waaye waroo tax bu demee ba deux ay minuit et quelque, sëñ Muntaxa mu war a taal otoom, kilifa bu toll ni moom di dem ba jumaay Touba di wax si yoo xamante ni waru am. Loolu dañ ko ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem. Ñun de taxaw nañ ci nga xamante ne ñu ngi ñaan, ñun waa plateforme ñoo nangu, dinañ dem fexe waxtaan ak sëñ bi ci lépp loo xamante ni war nañ cee mën a ndigal, ñu mun cee dox pour sensibiliser nit ñi, jàmm am, dellu si si nit ñi, xale yi dellu si waat seen i place. Ñun dinañ dem taxaw ko, te dañ ko sàkku, te gëm nañu buñ ko sàkkoo dinañ teg ci yoon boo xamante ni buñ ci awee ñun ñëpp Sénégal mucc, te ñun loolu mën tax a jóg.